Kon jërëjëf, léegi dañuy jàll ci Serigne Abdou Wadoud mi nga xam ne moo piloté woon liggéey bu am solo bi nga xam ne ñëpp teere nañ ne yokkute am na. Waaye nag dañu wax ne gan moom loolu lañ ko mën a tere ba mu des nettali, te nettalikaay yi ñu ngi fi, ndax jiitu nañu wax ji, wax na ko léegi. Maa ngi gis léegi mbokk mi média bi te nee na te Bambey média, mbokk wax na ko léegi, mës a jàll ci télévision jàll na ci, mës a jàll ci rajo jàll na ci, dana jàll, te li ñuy wax fii dana leen ko nettali ndax mi ngi jàll insha Allah rabbi. Kon sëñ Abdou Wadoud mooy wax ci turu comité d'organisation bismillah, kaddu gaa ngi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bin ginnaaw bi nuyoo lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jéggalu kàddu yi, di wax ne suñu xol dafa fees. Kàddu yi day ndigal sax, waaye li ñu gënaloon mooy ñu bokk ak ñi nekk ci jotaay bi, ñu bokk ñoom jotaay ba mu jeex. Bëggoon ñu yëkkati kàddu, waaye day ndigal ñu leeral li doon liggéey. Man nag ci bi nuyoo ci jotaay bi sëñ Modou Ibnu Sëriñ Abdou Wadoud, di xalifa Sëriñ Abdou Wadoud, di kilifa bu mat kilifa, taxaw ak njabootam taxawaay bu rafet, du neenal kenn, lu mu yëg ci njabootam dana jóg dem. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa kër sëñ Mbacke Gueye. Sëñ Mbacke Gueye damay wax ne ba ma fa demee keroog, ba ma fa jógee, dama ne ak rëy bu nekkoon ci man bis ni ki tey jeex na, ndax mag la moo xam te ni ay atam bëri na lool, waaye bi may ñëw mbaxana bi mu soloon da ko foq. Bi mu déggee ne ku sant Mbàkke mooy ñëw, dafa foqi mbaxana mi toog ci suuf, teg ci ay baat na ma: Sëñ Modou Moustapha, su ma yëgoon ne da ngay ñëw, Sëñ Modou Moustapha buy ñëw ni ma koy gàttandoo noonu la lay gàttandoo, Sëñ Seex ni ma koy gàttandoo noonu laa lay gàttandoo. Muy wax ju rëy, man nag ab soññ la ci man. Bi mu ne ma toogal ci kaw, ma ne ko xalaatuma ko, ndax man mi ñëw ci yow tamit damaa jàpp ne si ku ñëw ci maamam rek. Muy jotaay bu rafet, ñii ma ànd ak ñoom ñu dem jox ko seeni addiya, yëgal ko bis bi, mooy mu kontaan ci lool, wax wax ju rafet ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mii, jox ñu ay xéwal yu bëree bëree bëri ñu indaale ko, ñu fekk fa njabootam yi tamit ñu wax wax yu rafet. Man nag damay wax ne dañuy wax ne ndigal ku ciy jéem dara, loo jéem rek day dem. Te man nag Yàlla dafa dogal ne ñàkk ma royuwaay muy sama waajur wii. Damay wax ne nit nag motut seede ci waajuram, ndax lu mu ca wax rek dañuy wax ne du koy yëkkati. Waaye yéen ñii dëkk ak ñun di dund, xam ngeen ne waajur woo xam ne day communiquer ak i doomam, di maslaa ak i doomam, di weccante xalaat ak i doomam bëriwul, te yéen a ngi koy gis. Ñun amul lenn lu ñuy ragal ci moom, lépp lu ñuy xalaat dañuy waxtaan ak moom. Kon daanaka rek bu boobaa dañuy neex a dem, dañuy nekk oto boo xamante ni dafa baax ba noppi nekk ci mbartal, soo buuxee mu dem, boo buuxul mu dem. Ginnaaw Yàlla suñu waajur yi moo ñu dimbali ci loolu. La ma la wax ca rajo ba démb rek suñu mbay ne la mun àggoon ne la wallaay laxasim mun àggoon ci bisu màggal ga, mu ne ma demal masaal bi, du ma fekk jotaay bi. Jotaay bi nag heure bu ma ciy taxaw, heure bu ma ciy taxaw damay dem ci ndigalam. Bu nee ma demal ma dem, bu nee ma koy dem du ma dem. Su ma waxoon tey jii na nga fanaan Dakar lu métti métti wala Saloum, dama koy def. Ñi ma xam di dund ak man xam nañ li may wax. Ñaanuma Yàlla di teggi ndigalam, donte nit mënta matal lépp. Kon ñi ngi sant mboolem ñi ñu jàppale ci wàllum organisation bi. Wàllum consultation gratuite boobu ma doon wax, ñu ko doon def dafa nekkoon loo xam ne dañ ko nësaroon bu yàgg. Ginnaaw nag ci li ñuy sant suñu waajur yi bëri na, waaye nag ku la tudde waajuram desalatu la dara. Ñun ñoo ko desal dara, ñun ñii ñoo ko desal dara. Jàpp nañ ne adduna defaloon ko ci lenn lenn. Kaamil bi moo jox ak sijaada gi, damaa jàpp ne damay soññ rek. Lu ma mën a góorgóorlu ba am ngërëmam danaa ko def. Mën naa bàyyi ba mu nekk sama waajur, lu mu ma digal nag, lu mu ma digal bu ma ci ree sax naa ko def. Kon damay wax ne waajur bu mat waajur la. Kon ñu dem ci wàllum organisation bi, mooy ànd naa ci Mouhamadou Diouf mii, ñoom ne wax dëgg Yàlla ñu neex a àndal, ak chef du village bi muy maam Serigne Ndiaye, Ak ñoom maam Bada Ndiaye ak suñu maam yi nekk ci dëkk bi yëpp, ndax luñ ciy def rek am na ñun ci diisoon doon nañ ci waxtaan. Ni ko sëñ bi waxee, base bi ñun ñëpp ñoo ànd def ko, ñun ñëpp ñoo ànd, ku nekk la muy joxe ci addiya. Man min jiitaloon na maa yor wàllu organisation bi, dama ne leen du ma leen jiite ci ay wax, loo leen jëf dinaa ko jëf, loo leen jëf dinaa ko jëf, loo leen di dox dinaa ko dox. 6 weer lañ commencé. Sëñ bi ba mu nee ma àndal ak ñoom ci liggéey ba ak léegi mën na 6 weer ci laa commencé liggéey bi. Te loolu lépp li ko waral mooy ndigal. Ñuy sant monsieur le sous-préfet, jàppale nañu bu baax a baax a baax. Di sant médecin chef bi nekk Bambey, jàppale nañu bu baax. Di sant maître Jong mii ak Mouhamadou Moustapha Ndong. Man nag ndaw laa, xawma lu bëri, waaye nag ku fonk sama waajur, donte nag dinaa maslaa ñëpp, dinaa fonk ñëpp, waaye nag sama waajur moom ku ma bëgg a jot ci moom mooy jot, ku ko fonk, ku ko téye ma téye la. Mouhamadou Moustapha Ndong mii, wallaahi li muy defal suñu waajur xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Serigne Ndongo mii masàllaa, moom it day nit ku baax, di ku amum yar, nekk nit koo xamante ni jamono ji day na waar, donte nag mètre bi ñu koy wax nit doo nga ko war a am, amul lu nit amul, mètre bi ñu koy wax nit doo nga ko war a am, waaye nag lam ca boole muy ab yar, boole ci ay teggin. Moo tax bisu consultation gratuite bii bi ma koy def, dama ne ko bis bi yow laa ko jagleel. Bi mu ñëwee indi na fi garab yu bëri jox ko dongo yi ñu faju. Fi ma wàcc sama kàddu ci wàllum organisation bi mooy jàpp na ne organisation bu jaar yoon la, ndax tànt bii ngeen gis lu bëree bëri leen ko jëlee. Ba nu waxtaanee ba noppi, dama ne leen nit buy def dara day xool lu rëy mu def ko, ginnaaw ci àdduna la nekk, te àdduna nag mënuñu koo ñàkk dund. Ma ne leen nag man nag organisation mën naa bañ a jafe ci man, ndax nit ku amee mbokk di roy ci mbokk yi ñuy ñu baax, jàpp naa ne boo leen royee rek doo sonn. Bi ñu waxee tant bii ñu tant ci màggalu Serigne Afia Ahmadou Mokhtar laa ko njëkk a gis, ma ne leen jeex na, baas moom baasu Serigne Afia bi lañuy jël muy baas bii. Kon damaa jàpp ne ci ñoom rek laa ko gisee. Organisation bi tamit ma copié waat ko ci sama mag bu naan Serigne Abdoul Ahad Mbacké, mu jiite daayira Serigne Afia bi ba noppi di sëtub Serigne Abdou Wadoud, mu teg ma ci mbooleem point yi ma war a jaar ba organisation bi man. Loolu nag li tax ma wax ko mooy nit dafa war a sant ku ko defal lu baax. Biñ ma waxee dama leen organisation du ma jafe, ku ami mbokk booy roy ci ñoom rek du la jafe. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Ñi ngi sant nag soxna yi muy suñu yaay yi nekk ci kër gi, dañuy jiital suñu bàjjen yii muy soxna May Mbàkke di magi Sëriñ Mouhamadou Moussa Abdou Wadoud, di rakk Sëriñ Modou Abdou Wadoud mi taxawaayam rafet na lool, ak soxna Xaar Bousso moom it taxawaayam rafet na lool, ak soxna Seex, xam naa ne tur wi Seex moom bu ne soxna Seex Sëriñ Fallu lañ ko tuddee, muy soxnaas Sëriñ Galas moom Sëriñ Abdou Fatah, moom it muy ku baax, indi ay teraanga yu bëree bëri bëri ci kër gi. Ñi ngi sant ñoom soxna Maam Ndeela Ndiaye, soxna May Ndiaye, soxna Yaasin Diop, di sant suñu yaay jëte Dakar muy soxna Ngoone Gueye, ay teraangaam gis nañ ko. Di sant Sëriñ Abo Bousso mii mi doon wax ci conférence bi, Yàlla daa dogaloon ñu bokk daara, maa ngi moom suñu ànd rafet, muy borom xam-xam, moo tax bi ñuy wax rek moom laa tànn. Di sant Sëriñ Xaalis sama rakk, wax ji moo am na solo lool. Di sant mbokk yi fi nekk yëpp, di leen gërëm, di jéggalu kàddu yi, di wax ne lu mu ci juum rek na ngeen ñu ko baal, xam ne doomu aadama buy wax ak matadi mën na koo jàpp ba du wax lu leer. Di wax ne lu man moom damay faral di ko wax, lu jub samay wax rek ginnaaw Yàlla ak nu ma man di mel Cheikh Mamadou Moustapha, ndax su ma yoroonu teg ma ci yoon wala mu bàyyee ma nu ma neex, wax dëgg fi Yàlla du ma mën a organiser dara. Luy njaag daal moom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaar baax sëñ Moustapha, ñu ngi dégg bu baax Mbàkke.
Jërëjëf.
Dafa am ay kàddu yu seere yu mu bëgg a seere rek li sëñ bi doon wax ne motu seere ci sëñ Moustapha, ndax ñun ay taalibeem lañ, waaye dama koy seereel ngir jëmm Yàlla, nit ku baax a ngi, ku gore, koo xam ne ñun def doomam yi noonu la def ay taalibeem. Moom nekkul sëriñ buy daw ab taalibe. Bala ngaa xam loolu mu am taalibe bu wàccee liggéey, xamul sax nu taalibe bu wàccee liggéey, mais day ñëw taxaw la nam gën a rafet fi nga xam ne fa la taalibe gën a soxlaa ko fa taxaw. Day bàyyi ay yitteem yëpp ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo boole ak moom, mu ñëw taxaw ko ni mu gën a rafet. Man sama baay wàcc na ab liggéey, xaw ma woon ne sama baay ci waajuram la wàcc la jokk woon.
Barke yonent bi, keroog bi mu ko déggee dañ leen Abdou indi leen ma ko, ci sama baay la jokk woon, maa koy denc. Ñëw rob ko, tiim ñaanal ko, dugg ci biir kàmb gi di ko ñaanal, nga xam ne mënoon na koo daw, waaye moom nekkul sëriñ boo xam ne ab taalibeem day jàpp mu koy won ginnaaw. Ku gore la. Maa ngi dagaan ci barke Sëriñ Tuubaa, yal nañ fi yàgg lool. Ñun de luñ am jàpp nañ ne, ndax xam nañ ne bokkoo ci sëriñ si nga xam ne dañuy nangu àddiya rek, bu leen ab taalibe soxlaa duñ ko gis, waaye yaa gore. Barke borom Tuubaa, yal nañ fi yàgg. Suñ xol seet na guy, bu la neexoon yooyu yëpp du la ci fekk, waaye Mbàkke heure bu nu jaaxee dañ lay gis. Xooloo lu nu yor, xooloo lu nu amul, suñ kilifa yi da nga leen a bëgg. Sama baay mi heure bu ma saa feebar yaa koy taxaw, guddeeg bëccëg doo nelaw. Kon dañuy ñaan ci barke Serigne Touba nga yàgg fi, ndax yow sagu Serigne Touba nga. Serigne Touba lii la soxla woon ci ginnaawam, ku ko fi desal di régler mbiru taalibe yi. Serigne Touba taalibe yi rek laa dafa ñëwoon ngir yeesal diiney Muhammadu Rasulullah, ngir jàppale xeet fi. Serigne Touba degoon tànkam nag ci taalibe yow fa nga teg sa tànk, ndax boo ñu dawoon it lii bu amee dinañ toog jàpp suñu jàpp. Waaye ku gore nga, ku bëgg ab taalibe. Man li may wax fi mu ne nii sama xol laa ko tibbee, barke borom Touba. Dama lay ñaanal ci barke Serigne Touba, sama xol laa ko tibbee, Mbàkke nga yàgg fi lool. Parce que boo fi yàggee taalibe yi duñ tiit duñ ragal, te ab Serigne taalibeem rek la. Jërëjëf Mbàkke, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ Mbaye Babacar. Waaw, yaakaar naa ne kàddu yi ak nga bari ñoo ko bokkal